الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 328, muy numéro 328 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñi ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko diisoo. Loolu yóbbe woon ñu doon nettali xaswatul ahzab, di guerre boobu nga xam ne ay kuréel yu baree bari ñoo dajaloo ngir ñëw guerre si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ñu tuddi leen al ahzab, mooy ay kuréel. Tolloon fi nga xam ne fa la yahud yaak yooya wore ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wóorli ko ci xabaar bi, ba xam ne kat xabaar bi moom wér na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon a defal jullit ñi pexe moo xam ne dana wàññi ci ñoom taraayu mettit wi leen nar a dal. Mu bëggoon ñii di waa Xatafaan te ñi mbooloo mu bari ànd ci kuréel yi, mu siñeenteeg ñoom accord ci ne nañ leen jox lenn ci meññetu Madina mi bu ñoree, te ñoom ñu bàyyi guerre bi dem ñibbi. Waaye mu daal di cay diisoo nag ak saxaaba ya. Bam ca diisoog ñoom, mu mujj fekk si leen, ginnaaw bi mu xamee ne ñoom saxaaba yi de loolu du seen xalaat. Ñam ca diisool ñu wax ne ko: ah, ñii kat daawuñ mën a am dara ci meññetu Madina avant l'islam di ñëw, lu dul buñ ko jëndee wala ñu doon ñu ñuy ganale. Kon nag l'islam du ñëw mukk ñu di leen jox ci meññetu Madina mi dara, ñun dañuy geer ak ñoom. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen fekk si ca seen xalaat boobee. Ah, gëm ne Yàlla moom dana indi faraj, muy génn waaye ci mbir mi. Borom bi tabaraka wa taala daal di nag tàmbalee indi nag génn waay boobu. Benn waay boo xam ne ci waa Xatafaan la bokk, ñu naan ko Nuaym ibnu Mas'ud ibnu Amir al Asja'i.
Moom dafa tuub dugg ci lislaam ba pare di ko nëbb. Mu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daane ko: man kat dugg naa ci lislaam te samay gaa yi xamaguñ ne dugg naa ci lislaam. Digal ma nag ma def lu la soob. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow kat benn waay rek nga, waaye maanaam boo mënee fexe daal ba ñoom nga taqale leen wala nga def loo xam ne daal da leen di gàccaal wala yooyu rek, loolu baax na. Moom daal defal loo man daal. Kon fa xaddil anna mastataata fa inna alxarba xudaa. Ndax kat guerre moom naxante la. Noo mën a def rek ba ki ngay geeral nga yàqal ko, tàqale ko, defal. Guerre moom dafa doon loo xam ne nag maanaam dafa laaj naxante, moom dafa laaj naxante. Moo tax ki ngay geeral da ngay jéem a xami xabaaram, te moom nga fexe ba du mën a xam say xabaar, di ko jéem a bett te fexe ba du la mën a bett, di ko jéem a nax te fexe ba du la nax, parce que loolooy guerre nag, alxarbu xudaa. Looloo tax ci wàllu guerre moom l'islam buñ ci duggee dafay am nag bunt yu bari yoo xam ne sax da koy maye nag, da koy maye. Lu mel ne masalan fexe ba wax lu amul loo xam ne dana yàqal noon ba, yooyu yëpp day mën a nekk nag. Ya wax lu amul dafa xaraam, waaye nag ci buntu guerre bu dee ne lii boo ko waxee lu amul la moom, waaye dana tiital noon bi wala mu yàqal leen mbaa mu indil leen ay moral yu yàqu wala mu am lu mu leen jaxasee, yooyu day dagan, ndax guerre moom xudaa la. Looloo tax moom Nuaym ibn Mas'ud mi daal di def ab rôle boo xam ne boo ko xoolee dëgg la ci wax lu amul la aju, maanaam dafa def ab film ñëw wax kii moom lam def sax jaxase la tudd, dafa jaxase. Nga xam ne bu dul woon ci guerre da nga naan dafa rambaaj, maanaam ñëw ci kii wax ko lii, dem ca kee wax ko lee, fexe ba jaxase seen diggante. Waaye lii moom ci guerre moom day baax, rawatina nag ci yéefar ya, loolu day wàññi seen kàttan, kooku guerre la. Loolu lu am solo la ci fiq la, mooy xam-xam la boo xam ne xam mbir yi lu ci ne fan lay baaxe ak fan lay bone, loolu lu am solo la ci mbir mi. Nu mu def, dafa dem ci waa Banu Qurayza, muy ca yahud yooyee nga xam ne ñoo dindi seen accord yi ñu amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom moomu moom mook waa Banu Qurayza amoon nañ ay relation yu am doole, moom Nuaym ibn Mas'ud mii nga xam ne kon dañ koy wóolu ca lam leen di wax. Mu ba mu demee ci ñoom mu ne leen: yéen kat xam ngeen man ni ma leen bëgge, xam ngeen it li nekk sama digganteeg yéen. Xam nga lii muy wax nii maanaam mi ngi mel ne moom duggagul ci lislaam, fekk bi muy wax lii dugg na ci lislaam, kon bëggatu leen, am noonu la ci ñoom, waaye bëggu leen a feeñalal lislaam gi, day fay présenté wu comme koo xam ne doonul ab jullit, te nañ ko xamee woon ñoom, mu feeñalal leen la daan dox seen diggante ak moom ci ay relation yoo xam ne lu dëgër la, maanaam diplomatie bu dëgër la woon. Kon mu ne leen: xam ngeen sama mbëggeel ci yéen, te xam ngeen it li nekk sama digganteeg yéen. Ñu ne ko: ah yow kay loolu moom dëgg la. Mu ne leen: waa Quraysh xam ngeen ni meluñ ne yéen, ndax yéen réew mi fii ngeen nekk seen réew la, maanaam seen mooy seeni kër fi ngeen nekk, seeni alal ak seeni doom ak seeni jigéen yépp fii lañ nekk ci Madina gii, mënu leen fee jógee di dem feneen. Waa Quraysh mais ak waa Xatafaan, te moom mii ci Xatafaan boobu la bokk, ñoom dañoo ñëw ngir xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. Yéen dimbali ngeen leen ci, ànd ceeg ñoom. Ñoom seen réew ak seeni alal ak seeni jigéen ma nga feneen, maanaam buñ jógee fii ñoom dañuy delluwaat ci seeni réew, seeni dëkk. Ñoom ñu nga dëkk ba Makka ak feneen ak feneen ak feneen, xam ne sore nañoo Madina. Ñoom bu fekkee ne dañoo gañe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Wala dañoo am ci moom occasion, dañ koy profité. Bu fekkee ne nag dañ leen a gañe, ñoom dañuy delluwaat ci seeni réew wala ci seeni alal, bàyyi leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boobaa day fayu ci yéen de, day fayu ci yéen. Kon lim leen bëgg a wax mooy yéen affaire bi am na lu leen ci arrangé wul, lu ngeen xamul, moo di ne ñee ñi ngi guerre ak yonent bi, yéen ngeen ñëw ànd ak ñoom, te ñee buñ leen gañee ñoom dañuy mën a dawaat dellu. Yonent bi du mën a jël seeni alal, du mën a jël seeni doom, du mën a jël seeni kër, parce que nekkuñ fii, dëkkuñ ci Madina. Ñoom buñ ko gañee moom la ñuy moom, jël ca la ñuy jël. Buñ leen gañee it ñu dawaat delluwaat seeni kër, oofaat seen njaboot ne ceel. Yéen nag ngeen ñëw ànd ak ñoom, te yéen buñ leen gañee yéen xam ngeen ne yonent bi day mën a jël seeni alal, mën a jël seeni kër, mën a jël seeni doom, ndax yéen ak moom a dëkk. Kon yéen amu leen feneen fu ngeen jëm. Kon nag xoolaat leen li ngeen nar a def. Ah, ñooñu nag seen xel daal di jaxasoo, muy yahudi Banu Qurayza ya. Ñu ne ko kon nu ñuy def yow Nuaym? Mu ne leen bu leen nangoo xeex ak ñoom lu dul buñ leen joxee ay nit ñoo xam ne maanaam da ngeen leen di téye, nga xam ne ñoom dañuy mel ne dañu leen di garanti, nga xam ne nañ fob yónnee ci ñoom, yónnee ay kilifa yu bokk ci ñoom yoo xam ne dañuy ànd ak yéen ngeen téye leen, nga xam ne yéen ëllëg bu ñoom buñ naroon a daw delluwaat ci seeni kër wala yu mel noonu, fekk nag am ngeen ñu ngeen téye ci ñoom. Boobaa ñoom loola dana tax ba duñ mën a daw, danañ mën a ànd seeg yéen. Ah, ñu ne ko waaw, yow di li nga wax moom mooy xalaat bi. Kon ñun noonu la ñuy def, maanaam bala ñoo nangoo ànd ak ñoom ci guerre bi, ànd gi ñu naroon a ànd ak ñoom ci guerre bi léegi dañ ciy charte pour ñoom nañ ñu yónnee nag ñuñ téye ñu nit ñu bokk ci ñoom, ñu mel ne ñoo xam ne ñoo leen di garanti ci ne du ngeen ñu bàyyee ak yonent bi ëllëg. Naay mu daal di daw dem ca waa Quraysh, muy yéefiri Màkka ya, daal ne leen yéen di xam ngeen man ni ma leen bëggee, xam ngeen it ni ma leen di laabiiree. Ñu ne ko waawow, loolu moom xam nañ ko. Mu ne leen yahud yi kat dañoo réccu ci seen accord yi nga xam ne dañ ko signé woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare daal di koy firi, maanaam liñ def réccu nañ ko, ànd giñ ànd seen ak yéen ci xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom réccu nañ. Ñoom réccu gañ réccu jural na leen ñu bindanteeg yonent ba ne ko danañ fexe ba jël ci yéen ay nit def leen ñoo xam ne maanaam day mel ne da ngeen leen di koy jox pour ñu doon ñu leen di garanti. Bis buñ jëlee ci yéen nit ñooñu dañ leen di jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bàyyi ko ngeen def attention, te dañ leen koy jox, dañuy fob nit ñooñu ngeen leen jox jébbal yonent bi ba pare nag ànd ak moom xeex leen yéen. Kon nag buñ leen laajee naan leen jox leen ay nit ñoo xam ne dañ leen di téye pour ñu doon garanti, bay boo ngeen bañ leen a jox. Daal di demit ca waa Xatafaan wax leen lool, ñoom it ñu daal di gëm lool ne ah lii de moom it ñii kon dañoo nar a war ñoom, mooy jaxase na leen ba pare. Yahud ya daal di yónnee, waa Quraysh ñoo njëkk a yónnee ci yahud ya ne leen accu nag nañ départ xeex, jug leen. Loolu ñu ngi ko defoon ci bisub gaawu, ci bisub gaawu. Yahud yi daal di leen di tontu ne leen tay la bisub gaawu, te ñun duñ xeex ci bisub gaawu, te sax nag ñun dañ dul xeex ak yéen mbati ngeen yónnee ñu ay nit ñoo xam ne dañ leen di jàpp téye, mooy ñoo xam ne dañ leen di garanti. Yahud yi bañ waxee loolu, waa Quraysh ak waa Xatafaan daan ne aha, kon la Nuaym doon wax ndekki kon dëgg la, kon nag loola dëgg la, ñii kon ndekki dañoo wor, dañoo bëgg a jàpp ci ñun ay nit jébbal yonent bi. Ñu daal di tontu tontu bu tàng, yónnee ko ci yahud yi ne leen duñ yónnee ci yéen kenn, yéen daal bu ngeen bëggee génn guerre génn leen ñu guerre, bu ngeen ko bëggul ngeen wax.
Yahudi yi, waa Qurayza ya, waa Qurayza daan ne: aha, kon nag la Nuaym doon wax dëgg la, la Nuaym doon wax dëgg la. Ñoom kon maanaam ci gàttal dañoo bëgg ñun ñu génn ànd ak ñoom guerre, buñ paree daan ñuy dem bàyyi ñoo yonent bi, suñuy alal ak suñuy yépp. Maanaam daal ñoom dañoo bëgg béccingal, kon it ñu ni ñoo bañ. Noonu la ak dimbalante biñ naroon a dimbalante yame foofa. Kenn wóolootul sa moroom. Yahud yi nangootuñoo guerre ànd ak ñii, ñii wóolootuñ yahud yi. Nuaymu moo fi dox ci diggante bi, fexe ba jouer film boobu. Loola wàññi lool aw tiis, parce que jullit ñi la leen gënoon a tiis ci mbir mi mooy yahud yi nga xam ne fiñ placé wu dara doxul seen diggante ak Madina. Buñ bëggee bokk ci guerre bi moom, ñoom dañuy jóg rek agsi ci jullit ñi. Léegi ñooñu Yàlla fegal na leen seenu ay, ndax bokkatuñu ci guerre bi. Nuaym yàq na plan ba. Fii ay dars yu am solo lañ fiy jàngee, waaye dañuy bàyyi ba traité guerre bi ba mu jeex, maanaam nettali ni guerre bi demee ba mu jeex. Bu ñu ñëw nag ci jàngat yi ñuy jàngat ci guerre bi, ci la ñuy tuddaale yan leçon lañ mën a jàng fii, incha Allah. Kon buñ ñëwaatee ci dars bi di ñëw, ñu daal di àggale bu soobee Borom bi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فترفعي يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.